Xaatim baa ngi nii, si biir bàmmeel nga ko gis, nga ko gisee.
Déedéet, du benn bi.
Waaw.
Benn bi dafa mel ni ci kaw garab la newoon.
Waaw.
Waaw, beneen bi nag moom ci kaw bàmmeel lañ ko tegoon noonu.
Waaw waaw.
Waaw. Beneen bi ci kaw bàmmeel.
Ci kaw bàmmeel lañ ko
Beneen bi tamit daa mel ni ci garab la newoon.
Ci karaw lañ ko defee, waaw.
Waaw, benn bi boo ko xoolee xam ne yàgg na fi daal, mooy bii.
Waaw.
Bi yàgg na fi ba mu mel ni bii rab yi di ko xawoon na.
Waaw, ndax bii nii ñu ngi si bind Anta Mbay lañ si bind. Waaw, lii de.
Ndax yow nga mën ko.
Waaw, mi ngi nii de, bii de Anta Mbay lañ si bind.
Ay gàllaaj nag.
Bii Binta Marème Tall. Binta Marème Tall ak Anta Mbay. Waaw, mi ngi nii, xoolal, mi ngi nii. Binta Marème Tall ak Anta Mbay lañ ci def. Waaw, mi ngi nii.
Ñooñu dañ leen di liggéey.
Waaw, dañ leen di liggéey de. Wallaay, barke borom Tuubaa, mi ngi nii de. Waaw, Anta Mbay. Waaw, wallaay ndeysaan. Cëy. Waaw, lii de yéeme na lool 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 lool.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا، وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru, xalif général des mourides, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Noonu tamit dañuy ñaanalee Sëriñ Amdi Xadi Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Soxna Say Bata Aydara bintu Muhammad Abdullah al Yaqin, ñu ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Soxna bintu Shukra di rakkam, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Njabootu maam Yaqin bi, saaba yi, set saaba yi yëpp ñu ngi leen di ñaanal. Di ñaanal kilifa diine yi nekk ci réew mi, képp koo xam ni yaa ngi nekk ci réew mi, seen Babacar Sy Mansour, waaw, Cheikh Mahi Niass, xalifa Layen, xalifa Canaba, xalifa Ñaseen, ñoom mooy seen Cheikh Mahi Niass, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Waa Xaadir yi, waa Njaasaan, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, ummatul islam bi yëpp. Suñu mbokk chrétiens yi tamit ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dolli leen tawféex. Di ñaanal képp koo xam ne rek yaa ngi dégg samay kàddu, Yàlla defal la tawféex ak jàmm ak salaam si barke Cheikhul Khadim. Yakhine TV, la chaîne de la certitude. Émission bii ngay seetaan, na bala nga koy seetaan na nga abonné tey partager, liggéey bi di gën a yaatu, ndax lépp loo xam ne rek xew na si barab yi, Yakhine TV dina la toppal tànk yi ba jot ko, wan la lépp lu xew. Sëñ Souleymane mii ñu dalalaat mu bërki démb ak Njaay yàggul, ñu génn fi liggéey boo xam ni wallahi azim jaaxal nañ ñëpp. Te loolu ñu def, alerté nañ ko koy def, waaye dimbali nañu kan ko doon war a def. Loolu luñ ci jublu, ndax barab yi lu mat a bàyyi xel la, ndax ala kulli xaal fii la ñuy mujj, te nañ ko bàyyi xel. Di jaale tamit mbokk yi faatu si yoonu Kébémer bi tey si suba, muy vendredi le 22 mai 2026. Waaw, tey jii la mu nekk soog boo xam ni oto yi di seexu sërif yi ñoo mbëkkante, ndeysaan am ñu si ñàkk seen bakkan, mu nekk tiis bu metti. Te di waxaat événement leen jëm, ku nekk rek yaa ngi dem sa dëkk, te dëkk yi mën nañ sorente, waaye oto yi na ni daw nànk, na ni daw nànk, na ni dal nànk. Ku nekk sa wërsëg rek, sa wërsëg moom ngay jot, waaye njëkkante bi amul benn solo. Daw tey ngay dem voyage yu bëri, dem di njëkkante amul benn solo. Lépp solo mooy dal nànk, am yar, am teggin. Loolu ñu ngi koy soññaat ñëpp. Barki dem ak Njaay nag mooy liñ fi génne lañ bëggoon a gën a leeral, waaye am na lu fi xewaat suñu ginnaaw si diggante démb ak tey, te loolu fi xew moo waralaat suñu teewaay. Ñu ngi waxtaan ak sëñ Souleymane, maa ngi lay siyaar.
Waaw, maam Yakhine, ñu ngi lay doolee siyaar, di siyaar ci soxna Saybata Aydara mi nga xam ni moo ñu dénk liggéey bi.
Di siyaar bépp kilifa diine rek. Di siyaar mbokki jullit yëpp rek, di siyaar àddina yëpp rek. Waaw, di leen sant, di leen gërëm. Di siyaar, di la siyaare maam Yaqin, di rafetlu taxawaay bi, di rafetlu liggéey bi. Yàlla gën la cee kàttanal rek. Waaw, jërëjëf maam Yaqin.
Waaw, macha Allah, gis nga mbokk taalibe yi ak mbokk jullit yi, képp kon ku nekk rek dañ may woo di wax liggéey bi ñu génnee, muy nen boobu ñu génnee ak wëñ boobu si bàmmeel bi bërkaati démb, matul semaine, bu matee semaine si lay yem, àdduna bépp di ko wax. Léegi nag suñu ginnaaw, ndax am nañu jot a ñëw si ginnaaw bi ñu jotee def émission ba pare?
Waaw maam Yaqin, xam nga nit ñi moom xëy na bu ñuy dégg nii sax ñu mën a xam ni ñoom lii ñuy topp nii du dara. Dañoo bàyyiwul seen xel ba tey nit ñi duñ taxaw. Ah, duñ taxaw, duñ taxaw de, jaaxal nañ ma de. Ndax xam nga lu mel ni démb ba ci tey nii yëpp rek gisaat naa fi ay liggéey. Waaw, man nag xëy na Yàlla daal la koy dogal. Waaw, gisaat naa fi ay liggéey.
Ngeen xeetu liggéey?
Ay xaatim la. Xaatim la, xaatim la. Benn bi moom damaa ñaaw njort ni dañ ko defoon ci kaw garab gi. Mu wadd. Beneen bi moom ci bàmmeel lañ ko defoon. Waaye beneen bi moom damaa ñaaw njort ni ci garab gi lañ ko defoon mu wadd, ndax damaa gis buum bu ci newoon. Mu mel ni moom lañ ko yeewee woon, ma xool xam ne ñu jàpp ni daal ñu ñaaw njort ni lii ci garab gi la newoon. Waaw, mu daal di daanu ci daal di garab, ma gis ko nag. Xam nga lu nar a am rek. Ndax dama fiy gis tamit ñi takk fii balaa ñuy def émission bi. Am na ci yoo xam ne dama ko daan génne fii. Yoo xam ne dañ koy dem ba ci kaw garab ga ñu takk ko fa muy langaamu. Même mbubb sax, yëre nit. Gis naa fi yëre nit ñi bind ko ba mu fees dell ba ëw ko takk ko ci kaw muy langaamu ci kaw garab yooyu yëpp gis naa ko fi woon. Waaye bii daal noonu laa jàpp ne ci kaw garab gi la newoon. Beneen bi nag moom ci bàmmeel yi la newoon.
Anamu moom?
Yooyu mi ngi ak man. Mi ngi ak man. Mi ngi ak man. Bi ma ko xoolee laa ko jël daal di koy denc. Waaw, ndax dama doon bëgg koo xam ni, ndax am na ñoo xam ne moom dañuy mën a jàng. Man fa ma ko jëlee yooyu xam naa ko, xam naa fa. Waaw, damay xam famille ñi nga xam ne nii maanaam ñoo féetee côté boobu, ndax fii da ci am ñu bare bari, ñii fii la ñuy dencee, ñee fii la ñuy dencee, ñii fii la ñuy dencee. Kon lu ci bare bare yenn saa yi da ngay gis ni buñ la waxee am na nu ñu demee, ñu wax la ñii nu ñuy sant, yenn saa yi da ngay gis ni sax ci seen biir mën naa am ñoo ko def. Yooyu yëpp day am. Waaw, ndax nit ñi tamit dañuy liggéeyante. Waaw, ndax man fii jàpp génne naa fi gàllaaj boo xam ne dafa am nen bu ñu jël gàllaaj samp ko ci biir. Ma jàpp ko, ginnaaw bi ma ko jàppee mbokk yee ba ñu dikkee ma wan leen ko ne leen kii kat seen biir barab bi lañ ko dencoon ci seen kii. Ki ko denc nag gis naa ko, ñu ni ma nu mu mel nag, may leen nag du ma leen wax nu mu mel ak yooyu, waaye daal man gis naa ko, xam naa ni mu mel ak yëpp. Ndax ba mu fi duggee man laa ko gis, li muy def yëpp maa ngi ko doon gis. Mu demee ma dindi ko, ñoom ñu dem liirlu ko. Muy mu ñu gis ci sa maanaam seen i tur ñoom ci biir famille bi, ñaam ñu ci gis seen tur daal. Ñu ñëwaat ni ma nag naa leen wax kan la, ma leen nag du ma leen ko wax nag. Waaw.
Waaw, xoolal loolu rek. Kon mbokk jullit yi, waaw, ñiy suivre Yakhine TV, ginnaaw bi liggéey boobu amoon si armeer yi, mooy si nen boobu ñu génne woon, amaat na yeneen yu fi amaat. Kon fii bari na ay liggéey yu fi def. C'est que Yàlla nag dafa commencé feeñal li fi. Ndax boo xoolee da lay leer ni armeer yi yàgg na, kon yàgg nañ ko fay def. Waaye jàpp nañu képp koo xam ni rek maanaam dugg nga fi nga def ko rek, Yàlla da lay weer. Waaw, di Yàlla da lay weer. Da lay weer. Ndax xam nga tey xaatim bi moo nekk nii. Waaw, xaatim bi moo nekk nii. Waaw, xaatim bi di ne leen ko filmer ñëpp gis ko. Waaw, xaatim bi moo nekk nii. Waaw, bii nii moo nekk noonu, mën nga tàllal boobu. Waaw, moo nekk noonu. Xaatim bi moom lañ jëlaat. Moom lañ jëlaat defaat ko. Waaw, xaatim baa ngi nii. Dinañ ko jël en gros plan, leeral ko ñi nga xam ne lii la gisaat. Lii foofu nga ko gisee moom?
Fii ci biir na la laa ko gisee.
Xaatim baa ngi nii. Si biir bàmmeel nga ko gisee?
Déedéet, du benn bi.
Waaw.
Benn bi dafa mel ni ci kaw garab la newoon.
Waaw.
Waaw, beneen bi nag moom ci kaw bàmmeel lañ ko tegoon moom.
Waaw, waaw.
Waaw. Beneen bi ci kaw bàmmeel.
Ci kaw bàmmeel lañ ko
beneen bi tamit daa mel ni ci garab la newoon.
Si karaw lañ ko defee, waaw.
Waaw, benn bi boo ko xoolee xam ne yàgg na fi daal, mooy bii.
Waaw.
Yàgg na fi ba mu mel ni rab yi di ko xawoon na.
Waaw, ndax bii nii ñu ngi si bind Anta Mbay lañ si bind. Waaw, lii de.
Ndax yow nga mën ko.
Waaw, mi ngi nii de, bii de Anta Mbay lañ si bind.
Ay gàllaaj nag.
Bii Binta Marème Tall. Binta Marème Tall ak Anta Mbay. Waaw, mi ngi nii, xoolal, mi ngi nii. Binta Marème Tall ak Anta Mbay lañ ci def. Waaw, mi ngi nii.
Ñooñu dañ leen di liggéey.
Waaw, dañ leen di liggéey de. Wallaay, barke borom Tuubaa, mi ngi nii de. Waaw, Anta Mbay. Waaw, wallaay ndeysaan. Cëy. Waaw, lii de yéeme na lool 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 lool. Te lañ si jublu maanaam yàq leen. Waaw, wallahi azim. Te boo gisee ñuy def di alerter, boo gisee ñuy def di alerter, bañ di saa su ne ñuy bañ di ragal, ah, yu bon yi ku ko def yaa ngi si erreur, yu bon yi ku ko def yaa ngi si erreur. Te wallahi azim, te kooku is gisoo ko, xamoo ko.
Déedéet. Gisuma ko, xamoo ko.
Ndax gisoo ko?
Waaw.
Mi ngi nii. Man kay dinaa ko leeral, mi ngi nii, liñ yeneen bind si xaatim bi lii, képp kuy jàng rek da nga sa xam. Te dinaa ko jël gros plan daal di koy lii, ndax du lu ñu créé. Waaw, du lu ñu créé. Tey si àjjuma ji mi ngi nii, du lu ñu créé. Lii ay mbind la. Yow sëriñ bi ko bind, yow xanaa xalaatoo Yàlla? Yow sëriñ bi ko bind, xanaa xalaatoo di nga dee? Yow sëriñ bi ko bind, xanaa xalaatoo bis dina ñëw nga tële? Yow sëriñ bi ko bind, xanaa xalaatoo yow kee lam sa jublu bu dee lor doomu aadama moom sa jublu? Xanaa nag yow mii di julli di woor daan da ngay natt asaka wala da ngay dem kii, yow lu bon lii nga bëgg a def si armeer yi pour lor si doomu aadama, yow loo si jublu? Yow mi koy jël di jël turu jàmbur yi di ko dugal suul ko si bàmmeel, lii ñaaw na trop. Mi ngi nii, wallahi azim, mi ngi nii, xaatim baa ngi nii. Waaw, man nag, man li may wax rek, amul lenn luñ siy ragal. Saa boo ma woowee nga gis fi loo xam ne naka sunu noonu dinañ ko leeral. Mi ngi nii. Xaatim bi dinaa ko jël gros plan photo ko daal di ngeen yéen ñii liir di ngeen ci xam. Jot naa si liir tur nag, ndax ragaluma ko.
Nag dama leen di wax ni gis nga bu ñu bàyyiwul ñuy def ni dinañ leen leeral de. Ñoom ci boppam dinañ leen leeral.
Dinañ leen leeral.
Ndax yi nga gis nii day am lu ma ci xam. Mais day am fu ma yem rek ci wax ji, mais day am lu ma ci xam.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Waaw, day am lu ma ci xam loo xam ne bu ma ko waxee sawaay mu doon lu leer.
Mën na toj dëkk bi.
Waaw kay, loolu nag ñoom ñuy def nag. Nañu sóoraale ni ñi fi ñu dem di fa def. Mën nañ laa jàpp ñoom it sa sutura xaaweeku. Waaw, loolu tamit nañ ko bàyyi xel.
Dëgg la. Léegi nag man liggéey bi dama koy jël daal di koy filmer, nga xam ne gros plan laa koy def, photo ko, nga xam ne kii gis affaire bi bu ko gisee du ko capturer dina xam liggéey bi lan ak lan la. Ndax xaatim la boo xam ni gis nañ ci ay chiffres, ay numéro, ah, lépp xam nañ ci luñ ci bind, ndax xam ne waaye yéen ñi ñoo xam ne jàng ngeen xaatim, ndax xaatim bu wër la boo xam ni dañ koo suul si bàmmeel, te fii lañ ko jëlee si Thiès. Tey jii si le 22 mai 2026, si vendredi bi. Tey ñu ngi fii 17 heures léegi nii lañ dikki lañ ko génne. Du lu ñu créé, du lu dara, dañ koo gis si bàmmeel bi suul ko. Nii nii.
Benn bi mooy tey. Benn bi mooy tey, beneen bi démb la woon. Waaw.
Beneen bi démb Cëy.
beneen bi démb la woon. Waaw.
Waaw, kon gis nga li ñuy xeex moo tax li ñuy xeex noonu jubluwul si dara, mais li ñuy xeex dañ koy xeex, amul luñ siy ragal. Bàyyi leen yu bon yi ngeen di jël di ko def si armeer yi, bàyyi leen yu bon yi ngeen di jël si armeer yi. Ah, te li gën a bon mooy nga wékk ay yére si kaw garab.
Waaw.
Loolu garabu armeer.
Waaw, dañuy moo tax armeer yi daa war a ni mu leeree nii moo baax.
Waaw.
Ndax wala ñoom fu lëndëm lañ bëgg. Billaahi, fu lëndëm lañ bëgg. Léegi nag affaire bi xaw naa leer tuuti daal, moo tax ñuy faral di dagg garab yu ndaw yi.
Yëkkati ko nii.
Waaw.
Waaw.
Moo tax, waaw, moo tax ñuy faral di dagg garab yu ndaw yi.
Njëkk tàllal ko nii.
Waaw, su ko defee.
Waaw.
Garab yu ndaw yooyu ñuy dagg noonu.
Waaw.
Dina tax yow doo ñemee def leen lii parce que.
Waaw.
Parce que ñoom buñ ma xoolee man toog nii si biir dañ may romb mel ni koy dem siyaare, mënulu ma leen dara.
Dëgg la.
Dañuy dem siyaare ji. Te dañuy mel noo xam ne si ay góor si ay jigéen.
Waaw, kon mbokk taalibe yi, kon noonu li may wax rek, doomu aadama yi nekk di ñu suivre Yakhine TV tey si àjjuma ji lii lañ génne waat, te moom mi moo ko fi génne. Jëlee na fi loo xam ni maanaam mooy liggéey yi ñuy def si garab yi, yére yi ñuy wékk si garabu armeer yi, xaatim yi ñuy jël di ko def si armeer yi, ba pare di jël ay liggéey, jël ay tur def ko si watu bàmmeel. Te loolu mi ngi nii ñoo ko génne, du lu ñuy créé. Waaw, wallahi azim, ñu moo ko génne, mi ngi nii. Te lii boo gisee ñu koy def mooy ñu ngi lor doomu aadama. Bu yeboo kii ñu bind turam te ma liir ko léegi, bu yeboo mu sant Yàlla la bu baax, sant ay waajuram, ndax jël nañu ay xaatim dugal ko si bopp nit ku faatu fii si armeer yi Thiès. Tey si àjjuma ji le 22 Mai 2026. Moo tax nag kii bi sax duñ ko xotti ndax da nga koy téye, ndax li leen ko wane duñ koy téye nii, ndax la ay preuve à l'appui la. Kon bàyyi leen liggéey yi ngi def si armeer yi. Yow bi nga ko gisee, jotoo ko jox kenn pour mu liir ko?
Déedéet, jotuma ko jox kenn pour mu liir ko.
Man maa ko njëkk a liir.
Waaw, yow yaa ko njëkk a gis nii ci man. Ndax man li ci bëree bëri, maam yaa xam dama daan yor fii sama siwo ndox. Siwo ndox bi may yor, wóor na Yàlla dama ciy def ndox ba mu fees nii. Xaatim yi dama ko ciy dugal biir siwo ndox bi. Xam nga boo ko ci bàyyee bu ci fanaanee ak yooyu day yëbb. Këyit beeg yëpp day yëbb ba jaxasoo yàqu.
Waaw.
Léegi noog ma door ko tuur. Noonu laa ko daan def, mu daggatoo ci ndox daal laa ko daan xooj ba mu yàqu. Ah, noonu laa ko daan def daal. Waaw, ndax dama daan am yaakaar ci ni ndox mi rek mën na cee def tawfeex daal, mu deñ.
Noonu nga
Ma ko defee ma xooj ko ci ndox nag, bàyyi ko fi. Mu mën na fee fanaan sax ba mu yëbb, ba kayit bi dem ba dee yàqu. Mu kii ma daal koy tuur.
Waaw, kon ndëgam dindi nañ xaatim bi rek, ndax mi ngi nii Anta Mbay Bint Marème Taal loolu lañ ci bind. Waaw, xëy na nag ñu jàng xaatim nag xëy na du ñàkk ñi niy seetaan, waaye dinaa ko jël gros plan ngeen gis ko, xam ni ñin doon def liggéey tey fii si armeeru Baqiya bu Thiès dindi nañ ko comme nañ ko defee woon bërki démb. Dégg ngeen, yow mi defoon liggéey bii def ko si bopp bàmmeel, jël benn xaatim bind si ay turu jàmbur def ko si bopp bàmmeel, dindi nañ ko léegi nii te duñ ko xotteegul na ndax da nga koy téye. Doomu aadama yi, nit ñaa ngi daw pour jaamu Yàlla ak ragal Yàlla, nit ñaa ngi daw di xalaat dee, nit ñaa ngi daw di am problème mu àdduna. Ñi nekk si koso yi, Yàlla si Yàlla musal, ñi tëdd si armeer yi, ñi tëdd si hôpital yi, mënulu seen bopp dara. Yow ngay jóg nag dem si sëriñ, dem di liggéey doomu aadama pour yàqal ko àddunaam, jubluwoo si dara lu dul àddunaam yàqu. Yàlla du la seetaan. Yow mi pexee lool, Yàlla du la seetaan, ndax Yàlla moo la ëpp doole. Pexe ba nga ko amee, ba nga ko xalaatee, ba nga ko defee yëpp, Yàlla la indiwaat na pexe boo xam ne mooy ñu dindi ko, jaarale ko si jëmm ji di seen Souleymane. Nañu bàyyi xel ni àdduna amul solo, nañu bàyyi xel ni àdduna amul solo. Wallahi azim, bu la dara jaral nga yàq doomu aadama. Ñii nga bind seeni tur si xaatim bi, dugal leen si lii si wetu bàmmeel. Ñii seen ndey liggéey na, ñii seen ndey liggéey na. Yow mi def lu bon, yow mi leen bëgg a yàq, fekkee yaa ngi may suivre, xamal ni ñii seen ndey liggéey na. Waaw, kon nag xam naa sëñ Souleymane sama xol moo xaw a kii daal. Waaw, affaire dafa ma dafa ma soke quoi.
Li ngay waxee li ci am solo sax mooy Waaw, li ngay waxee nii, xam nga lan moo ci gën a am solo, maam yàqin, ci li ngay wax nii, mooy ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci àdduna di dox. Parce que seytaane moom ni muy def mooy da lay gëmloo lenn li rek ci àdduna pour nga def nga jaar ci tànk yi. Ndax lii ku ne mën na koo def bu la Yàlla dimbalewul. Ndax da ngay topp àddina bay def yii te amul benn njëriñ. Seytaane moo lay nax. Yii seytaane day komp gaay nit ñi rek di leen defloo yii mu leen di defloo nii. Moo tax koo xam ne nag yaa ngi dégg gis émission yi, na nga yeewu. Bul nangu seytaane di la dugal ci yoon yi.
Mais man li tax may sax may wax nii, boo gisee am na ñoo xam ne ndax tey ñu ngi commencé di feeñal, mais armeer yàgg nañu def ay liggéey si ay armeer. Da nga gis na xam dañuy nekk si armeer yi sax ñu leen fay pour def liggéey.
Waaw.
Waaw.
Waaw, man dañ may fay.
Waaw.
Man dañ may fay. Dañuy ñëw de, dañu xam nga dañoo dof, boole nañu dof ak réew. Ndax am na ci ñoo xam ne moom xamuñu dara. Ndax bu fekkee ne yow ku xam dara nga, man doo ma xool nii rek ñëw di ma proposer yenn yi. Waaye dañ lay xeeb nag. Waaw, man dañ may xeeb. Am na ñoo xam ne dañ maa xeeb, moo tax ñu ñëw wax ma loolu. Di ma proposer ay xaalis. Di ma def loolu. Dégg nga wax bi? Kon ñooñu damay def lu rek wax ak ñoom, damay wax ak ñoom ci ton ba may wax ak ñoom nag ci la ñuy xam, moo génn leen ni génn leen ci biti ngeen dem. Ndax su ma neexoon li nga yor dinaa ko jël lekk sa xaalis, du ma ko def. Beneen bi ba ma neexoon dinaa la jàpp sax teg la ci yoon. Ma neexoon li ma ñëw di ma ko imposer, dinaa la def leneen loo xam ne lu la yooyu tamit dootoo ko te fu ñu dem yaa ma tooñ. Parce que yebaate weesuwul nag nga fekk ma fii di ma jéem a corrompre ci xaalis pour suulloo ma dara. Man boo indi woon ay milliards mënoo maa suulloo dara. Kenn gënu maa bëgg ab xaalis, waaye ay milliards boo ko indi woon fii, du ma la suulal dara.
Mooy gor gi rek, mooy gor gi rek, gor gi rek.
Du ma la suulal dara. Dara du ma la ko suulal.
Déedéet.
Du ma la suulal dara ndax man maa tamit man damay sauver sama bopp. Man maa ngi seet nu may dimbalee sama bopp. Man gis naa bàmmeel yii bis bu ne ba ci léegi léegi nii rek gas naa bàmmeel. Kon man ban di gas ab bàmmeel di denc doomi aadama boo xam ne man moo ma gën. Nga bëgg maa ñëw nax ma def yu bon yi fii, nga fay ma xaalis, après nga dem ba ma gasalee suul ma fii, lu may wax.
Loolu
Waaw, ñi gën a war a ragal Yàlla de mooy ñi nekk fii moom. Ndax ku dem ba nekk fii ñu lay fay pour suul loola ay gàllaaj nga koy nangu, loolu moom sa ragal Yàlla moom dama koy xoolaat.
Waaw, yow mi fii ñëw tamit, yow mi fii ñëw, ndax fii am na benn maire ñëw na fii. Yaa ngi dégg, ànd ak fii ak doomam, maa ngi la ko doon wax, ànd fii ak doomam. Te bi mu fiy dugg moom, ñu ngi fi war a dugal suñu benn baay pour denc ko. Moom bi mu duggee rek la ñuy dugal fii suñu baay, jàppoo ko di ko war a denc. Mu def présent di ko gis. Mu gis ñu jàppoo suñu baay boobu, defar ko, denc ko, suul ko, ñaanal ko ba nit ñi dem, moom mu bëgg fee suul gàllaaj. Xam nga kooku dof na. Ah, kooku xam nga kooku dem na yoonam. Ci magum jëm. Benn maire magum jëm ànd ak doomam ju toll ni man. Ma ni ki ma dàq leen ba ñuy dem, mais ma leen di xool ñuy dem, ma ni mais ñii def nañ. Yow ñuy suul nit gu bees tàq ci biir suuf si, yow nga bëgg a suulaat gàllaaj ci kaw nit ñi waat. Léegi-léegi nii di ma jéem a fay.
Kenn mënu si dara. Yéeme na, yéeme na, yéeme na. Waaye tamit li tax loolu, ndax dañ naan amoo leen salaire, amoo leen, da ngeen di toog fii bu doomu aadama ñëwee faatu ñu yëkkati dajale leen jox leen. Moo tax ñu si bëri ñu jaay seen ngor moo waral ñu leen di fay ñuy suulloo ay kii. Te yow Yàlla def na bokkoo si loolu. Parce que da ngay gis saa bu yi amee rek nga woo ma.
Ñun sax nañ jox ne bu ñu waxul sax day nekk duñu gor. Ñun dañuy wax ci ni am nañ salaire. Man gëm naa ni am naa salaire.
Waaw, am nga salaire, mais fi may waxee may.
Waaw.
Waaw, xam nga fi may waxee daal. Comme man li may ñëw di def.
Xam nga tax ma gëm ni man am naa salaire? Parce que Yàlla mi nga xam ni mi ngi jox ñëpp salaire, man mi ngi may jox salaire.
Waaw, xañu la, dëgg la.
Mi ngi may jox.
Waaw, dëgg la. Waaye man fu ma waxee maanaam comme yéen fi ngeen di toog nii, maanaam xañu leen, ndax ku nekk rek lay sa wërsëg di nga ko am. Waaye kon ñun suñu classe gii, comme sama classe gii nii, di dem si armeel yi di yëkkati ay social, di ñëw si ba di leen bàyyiloo xel nit ñi, ñu leen di bàyyi xel.
Waaw.
Xam nga loolu rôle la boo xam ni dafa war mairie dafa war ñu leen fi teg.
Xam nga maam Maam yàq Gis nga àddina.
ñu bàyyi xel lool.
Loo ndax loolu li ma wax ni sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Nit loo yeewu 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 ci àddina, loo mën a yeewu, yaa xam ngay président, yaa xam lu ngay koo mën a doon ci àddina laa wax. Loo yeewu yeewu te xolal bàyyiwoo xel bàmmeel, yeewu woo. Da ngay nelaw, barke Yonent bi. Koo mën a doon ak ndomba tànk boo mën a yor ci àddina te bàyyiwoo xel bàmmeel yi, xolal yow maanaam da ngay nelaw. Ndax gis nga fii ku fi mën dara, mooy ñu fi man, ñu ko man dañuy siyaare. Moo tax ba armeel yi rafet ba bëgg a dee set wecc. Parce que dafa am ay ñoo xam ne moom ñoom dañoo yeewu. Ñoom dañoo yeewu, ndax ñoom dañuy ñëw ci armeel yi di fi liggéeyal seen bopp. Am na ñoo xam ne ñu ngi leen di ñee sax, dañuy ñëw fii di fi liggéeyal seen bopp, duñ nangu fii taq, duñ nangu muy yàqu, duñ nangu dara, dañuy defar di toppatoo seen waajur yi, ñii di toppatoo seen i borom kër, ñii di toppatoo seen i soxna, ñii di toppatoo seen i doom. Ñooñu dañoo yeewu, ñu ngi bàyyi xel. Waaye ki nga xam ne moom yeewul mooy yow am nga ndomba tànk boo xam ne mën ngaa fexe ñu ne ci armeel yi nga dimbali leen ñi am di fayeeku comme yow, defoo ko. Kon yow yeewu woo. Ndax foofu jaamu Yàlla bu rëy ma nga fa, te yow Yàlla defal na la nga ne ci bunt boo xam ne mën ngaa dimbali ñu fa ne. Waaye ñun tamit loolu dañ koy wax rek ngir li ñu yéene suñu bopp moom la ñu yéene mboolem jullit. Yaa ngi dégg? Waaye nag ñun li tax ñu gën a mën a liggéey mooy gis nga nit bu fekkee ni da ngaa bëgg a liggéey wala da ngaa bëgg a nekk ci kër wala foo mën a nekk da ngaa bëgg loolu continuer, na nga fa taxawee te Yàlla tax, na nga taxaw ngir Yàlla. Ñun kon damaa jàpp ni man fii dama fi taxaw tamit ngir Yàlla. Loo ma fi def lu mu naqar naqar moom muñ ko, lu ma fi fekk lu mu naqar naqar moom, lu ma fi fekk itam ma xam ne Yàlla la. Yaa ngi dégg? Loolu mooy tax ma mën a continuer sama mission, loolu mooy tax ma mën a def sama liggéey.
Waaw. Dëgg la, macha Allah. Sëñ Souleymane di rafetlu kàddu yi, macha Allah, wax dëgg Yàlla sunu xol tooy na, sunu xel jaxasoo na, amaat nañ njàkkare, indiwaat nañ fi liggéey, jàppaat nañ liggéey bi. Waaye liggéey bi xaatim la bu ànd ak ay tur, tur yaa ngi nii, jot nañ si liir. Waaye yéen ñi yor xaatim, xam xaatim, boo leen ko gisee di ngeen xam tur yi ñu si def. Ñooñu seen ndey liggéey na. Kon nag Yakhine TV, la chaîne de la certitude, ñëwaat na defaat liggéey bu rëy boo xam ni mooy lii nekk si armeer yi, sulli lu bon yi ñuy def doomu aadama yi si armeer yi. Xam naa nag social bi ñuy bëgg a dugal mooy Baye Abbas Mbaye nekk fële sa armeeru Daaru Marnaan. Image bii ngeen di gis moom mooy yor peel bi noonu nekk mag. Wallaay barki Sëñ Saliou, mu ni ma sama doom, sa liggéey rafet na, gis naa sa taxawaay, li nga def ak ñu nekk si barab bi di leen bàyyi xel, di leen yóbbul ay xéewal, ñenn ñi seeni miiru kër yaa ko tabax, Ñenn ñi yaa ngi siy dox di wët ay revitam yu nekk, bàyyi xel te ku nekk ñun Yàlla mi ngi ñuy wërsëgal, ndax lu tolloog ay ati at maa ngi gas, waaye maa ngi dem ak sama sutura, waaye tabaski bi ñëw na te am na ñun ñii ñu waxe yow, macha Allah, sant nañ Yàlla, Yàlla dimbali nañu at bu jot dañuy jënd suñu xar, waaye nag suñu lu ñu am bëgg nañ koo dajaleel Baye Abbas, bëgg nañ ko koo dajaleel, wallahi azim, ndax Baye Abbas mii ngeen di gis nii mag la, te wallahi azim ñaan naa Yàlla balaa tabaski bi, barke Cheikhul Khadim, waaye defe Yàlla yi ak ñun li ñu am ñu boole ko, wallahi azim jëndal ko ab xar, wala buñ ko dajaleel ñu jël télé bi yóbbu ko ba Touba, daal di ko fay teg, indil ko nii lii leen ko indil, ndax jàppalee ko ko. Waaw, ñeneen ñi tamit ñun si nu ñu mën a taxawee tamit, ñeneen tamit ñu taxawee leen, ndax télé bi looloo ko tax a jóg. Ñun soxlawuñu si 100 francs, ndax macha Allah ay fonctionnaire dañuy liggéey, weer bu jot dañuy fayeeku te dañuy liggéey, macha Allah lañ war a am yëpp ñu ngi koy am, ay ndaw lañu, waaye ñoom dañ leen war a bàyyi xel. Buñ leen bàyyiwul xel rek, erreur yi ngay gis yu bari, mais ñuy jaay seen ngor, ñuy jël ay liggéey di leen fay, di leen corrompre, ñuy dugal di leen suul si bàmmeel yi. Wallahi azim, ne ma lan moo koy indi? Maanaam ñàkk, manque de moyen. Léegi boo amul ngor dëgg rek, manque de moyen mën na la dugal nga nit ñëw indi alalam ni la suul loo ma def ko. Te armeel yi looloo fi xew de, gars yi dañuy nekk si armeel yi di jël ñi fay di fay ñi si du ñëpp ñoo koy nangu, waaye am na ñoo xam ne ñu ngi koy nangu te ñu ngi may dégg. Te loolu lan moo koy indi? Mooy ñàkk moyen. Kon nag nanu fexe di leen jàppale, nanu fexe di leen gestu. Man de Baye Abbas bëgg naa am taxawaay, barke Cheikhul Khadim, ñu wëtal ko ab gàtt, teg ko si télé bi, ñëpp xam ne wëtal nañ ko ak gàtt, wala buñ ko wëtal ak gàtt ñu dajaleel ko loo xam ne mat na gàtt. Te képp koo xam ne seetaan nga ma, Baye Abbas bi ngay seen ni mu yor peel bi di gas, maa ngi koy ñaan si barke Cheikhul Khadim, Yàlla na ko ñëpp jàppale, ñu defal ko teraanga. Maanaam dafa war na ma dama ko gis xam ni jàmbaar la, demul si kenn, duggul si kenn, mais jàmbaar la, jàmbaar la. Te moom dama koy wax en haute voix, jàmbaar la, mag la. Boo ko gisee presque am na plus de 70 ans, ba tey mi ngi gas. Barke Cheikhul Khadim, koro gas bu yor pikki bi dóor, ma ne ko bàyyi bàyyi bàyyi, man day ma nekkoon milliardaire, barke Serigne Saliou Mbacké. Kon yii sax du ma nekk di def ay social di nii direct fa ma war a def la dinaa ko doon. Am naa xol boobu, barke Serigne Saliou Mbacké, am naa xol boobu, damaa ngi jaxasoo ak ñoom.
Looloo am solo, looloo am solo. Maam yàqin te àddina moom kenn ku nekk rek moom sa bopp rek ngay defal. Àddina gis nga lu waay def, sa bopp rek nga ko defal. Billaahi wallaahi, loo man ci lu baax def ko rek. Gis nga man soxlawuma ku ma yërëm ak soxlawuma lii, soxlawuma laa. Man damaa bëgg ñu jaamu Yàlla rek, nañ jaamu Yàlla. Li Yàlla mooy joxe. Dégg nga, Yàllaay joxe. Yàlla mooy xañe, mooy joxe. Dégg nga wax bi? Kon képp koo xam ne, ndax ku ko deful da nga koy rëccu. Képp ku mën lu baax, mënoo lii ay am na loo man. Man nii li ma man mooy ne fii di fi def sama doole. Si fii ci barab bi ma nekk. Baye Abbas fu mu ne, loolu la man. Bu ko mënoon day fay ay nit ñu du ko, te loolu muy def noonu mën na koo def nii di ko def de, waaye dafa nekk ni rek da koy def ci ñàkk pexe goo xam ni loolu noonu la, loolu la man. Bu mënoon dina ci def tuuti, la ci def mu fay ñi defal ko ko. Yaa ngi dégg, ndax moom mag la. Kon nag koo xam ne itam yaa ngi nekk ci beneen barab, gasi bàmmeel moom da dul caaxaan. Kay gas bàmmeel du caaxaan. Gas bàmmeel moom du caaxaan. Kii gas bàmmeel dañ ko war a di bégal bu baax. Am na ñoo xam ne sax gis nga, am na yenn ñoo xam ne nii c'est bis boo leen di gasal, ku leen bu leen njaboot ga bégalul sax, Yàlla day yabal ab jàmbur mu bégal leen. Ca booba laa wax. Nga xam ne kii borom cër la. Yàlla day wane boppam daal ci ginnaaw bu nit ki duddoo, da ciy wane tamit boppam. Waaw. Day def, dana def dogalam ba noppi wane boppam ci dogal ba. Ñun ñoo kay ñoo dul seetlu. Waaye yooyu day am. Waaw, moo tax nag képp koo xam ne yaa ngi dund te man ci barab yu mel nii, te man ci àddina lu baax dee ko def. Tàmbalee ko ci sa biir kër. Di ko def, di def lu baax ngir Yàlla. Lii àddina dañ ko fi bàyyi.
Macha Allah, macha Allah. Kon social bi ñu bëgg a dugal muy Baye Abbas nekk fële sa Daaru Marnaan Touba, di ko sàkku nag luñ ci am ñu yóbbul ko ko. Te ñaan Yàlla jënd gàtt, barke Cheikhul Khadim, loolu laay ñaan, billaahi, yóbbul ko xar, wallahi azim. Loolu li bu matee maa koy jënd yóbbul ko Touba, teg ko si télé bi, ñëpp seetaan ko si kàttan ne te Yàlla na ko Yàlla def si barke Cheikhul Khadim. Waaw, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin. Macha Allah. Kon nag liggéey baa ngi nii, génne nañ ko si armeer yi. Xam naa dañ koy téye, après dinañ ko yaatal ba ñëpp xam ko, te ñi ko def dina Yàlla weer na leen, ñu ngi noonu. Kon Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Amin.
Defal leen tawféex, Yàlla muccal ñu si pexey seytaane yii.
Amin, amin.
Ñii di jug di yàqal doomu aadama yi, Yàlla na ni Yàlla musal si ñoom.
Ci barke Cheikhul Khadim. Waaw, defuñu pour dara pour que, mais protection lañ def. Dañuy def liggéey boo xam ni état sax dañ, maanaam àdduna, état, mairie, ñëpp war a taxaw pour ñi, ndax nit ñi bu nu defee. Nit ñi feebar. Nit ñi génn seen bërëb liggéeyukaay, ñu yàq, bu ñu yàqee ñëpp, kon Sénégal dootul baaxati.
Du baax de.
Kon lii moo ëpp solo.
Waaw, faaw ñuy defar.
Faaw ñuy defar.
Bu ñu bàyyee yàq.
Bu ñu bàyyee yàqati du baax, du baax. Kon faaw ñu dugg ci armée yi di génn liggéey, di jël lu bon di ko kii, di ko signaler nit ñi xam
armée yu mu mën a doon, buñ ko toppatoowul, Yàlla xam na ni armée yu mu mën a doon, buñ fa dul nekk, armée yu mu mën a doon ci àddina, nit ñi moom dañoo gëlëm. Yu mu mën a doon, buñ fa newul di ko wattu, nit ñi dañuy dem foofu di suul rek.
Di suul rek, di suul rek, di suul rek, di suul rek. Ñi ñaa ngi feebar te doo xam li leen dal, ñi ñaa ngi yor seen i bagage di daw, di nekk ay ñu seen xel wéré di, te lépp ay liggéey bon la, lépp ay liggéey bon la. Kon Yakhine TV, la chaîne de la certitude, numéro yaa ngi noonu. Képp ku bëgg a participer si Baye Abass social bi ñu ko war a dugal, Yàlla defal la tawfeex si barke Cheikhul Khadim. Yàlla na Yàlla dolli ñëpp jàmm. Tabaski baa ngi ñëw, Yàlla na si Yàlla yóbbu ak jàmm te fekk ko tatal ko. Bu mu tax nga jaay sa ngor, bu mu tax nga def loo warta def, bu mu tax mukk ngay concurrence di wane ni kër gi yaa fi ëpp doole, yaa fi ëpp xar. Ku nekk sa wërsëg moom ngay jot, ku nekk la la Yàlla wërsëgalee moom nga jot. Yàlla na ñëpp am xar, waaye bu mu nekk puukare. Ku nekk la nga am rek na la doy sëkk, ndax Yàlla moo xam kiy fekke ak ku dul fekke. Ndax nit mi ngi daw yor alal gu dul jeex te fekkewu ko, nit mi ngi am alal gu dul jeex te du ko tal. Kon nit ñi nan bàyyi xel loolu. Marché yi tamit, nit ñi am ngor, bañ di dugg ci marché yi di jël yëfi jàmbur. Loolu tamit nañ koy moytu. Oto yi dem di voyage, dem ci dëkk yi, nan fexe di góorgóorlu te ragal Yàlla te doylu, te bañ a di daw di dal ci di rey nit ñi ci tali bi, di daw yoo xam ne njëkkante beeg yooyu yëpp nañ ko moytu. Marché yi tamit ñi ngi alerté ñi jël yëfi jàmbur yi, ak ñoo xam ne daal daray àdduna, maanaam yëfi caaxaan rek a leen tax a jóg ci lor doomu aadama ci événement yi, nañ ko moytu. Loolu daal la ñuy ñaan, di ñaan nag képp ku seetaan télé bi Yakhine TV, la chaîne de la certitude, ngay abonné. Kon sëñ Souleymane nag, xam naa di nga ma joxeñ barab ban ko defee moom, ndax damay bëgg lépp di leer.
Waaw.
Si kàttanu Yàlla.
Waaye Maam Yakhine, yenn saa da nga may jàppale, ndax xam lu tax. Yàlla xam na ni dafa am loo xam ne dama koy daw daal. Waaw, ndax ñoom ñooñu seen mbokk mën nañu gaaw gis foofa. Te dañuy ñëw ci man di ma laaj, te xam naa ne du ma ci sori. Te yooyu yëpp day waaw.
Waaw, baax na. Kon liggéey bi génn nañ ko rek. Waaw, dëgg la, comme liggéey bi génn nañ ko rek, nañu alerté waat encore. Jërë ngeen jëf, macha Allah.